Di jiital ci nuyoo bi nag a Cheikh Sidi El Muxtaar ibnu Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ni tey jii moom lañ tudde waajuram bés bi, te mu jaar ci ndigalul Serigne Cheikh Anta Mbacké ibnu Serigne Modou Rokhaya moom Serigne Modou Mamoun moom borom Gaawaan, nga xam ne ñoo mooy sunu président d'honneur. Bis bi kere bi mu koy tudde Serigne Cheikh Thioro daa tombeeg bis bi mu woote woon ngir nuy waajal addiyey Daaru Salaam yi ñuy dajaleel ku fi nekkal Sëñ Tuuba. Yàlla dogal ma demoon ca, ba ma fa yeggee mu wax ma ni ma bis bi de ginnaaw jàpp ngeen ko le 25 février ren jii, dama bëgg ngeen tuddeel ma ko sama maam ja, sama soppe ba, sama xarit ba, Serigne Cheikh Thioro. Waaye ni ma soo demee na nga dem ca Serigne Sidi waxal ma ko ni ko Serigne Ahma moom Serigne Mor Fati mi nga xam ni bi bis bi sosoo ba tey lépp lu jëm ci alxuraan jeeg xasida yi moo koy taxawu si di ko di ci teewal njabootuk borom gaawaan gépp, dina ñëw def la mu daan def. Waaye waxal ma Serigne Sidi ni ko na ma teewal ca bis ba ngir teewal fa jëmmi borom gaawaan. Kon Serigne Sidi noonu la ko sëñ Cheikh joxe woon ndigal. Tey nag ku gis koo xam ne boo gisee nit ku bég xam ni kii bég na, man de moom ku ma gis tey jii xam ne man bég naa. Wante mbégte mi ma bég nag, ñi tax ma bég ko ñoom laa bëgg ku fi nekk nga joxal ma leen addiyee, yàlla nañ fi yàgg te wér, muy ndawi ngay ngay yii. Ku fi nekk waxal loolu ci sa gémmiñ ni ndaw ñi yàlla nañ fi yàgg te yàlla na nu wér ci barke maam Cheikh Anta Gaawaan. Ku ko wax yàlla na nga fekke déwén. Ku wax ni ndaw ñi yàlla nañ fi yàgg te wér, ku ko wax yàlla na nga fekke déwén ci barke sëñ Cheikh Thioro mi ñu tudde bis bi. Su ko defee jotaay bi dafa yàgg te toogaay bi metti, kon kàddu yi du mën a bari. Wante kàddu giñ ci njëkk a yëkkati rek dañ koy jëme ci sunu wayjur wi nga xam ne mooy sunu baay Serigne Modou Khary, nga xam ne moom lañ bokkal nekk Ndakaaru. At mu ne damay wax ni bi nu yeggee Ndakaaru nun doon ay gone, xàmmee ci kanamu sunu wayjur wa Serigne Adama Seck, yàlla na yàlla dolli njëggal ci moom ak yërmande, mu taxaw woon nu taxawaay boo xam ni ba nu ko noppee gis Alaaji Modou Khary jël njaboot ga uuf leen uufin woo xam ni tax na sax sunu xel dematul ca sunu jëmm ja ñu ñàkkoon ndax xel mu dal. Nu koy ñaanal Alaaji Modou Khary yàlla na.
Leen sant di leen gërëm, di tënk suñu kàddu nag bu baax ci benn point. Ñu xam ni ay jullit lañ, te ay jullit booloo leen suñu borom sant, jàpp ci bu mukk suñu borom gi. Suñ ko defee am texik àdduna, am texik àllaaxira. Waaye yonent bi saa sallam nee nag wala faraxatu ansaabun, tàqale ko mbugal la juróom nit àdduna, juróom nit àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Leen sant di leen gërëm, di tënk suñu kàddu nag bu baax ci benn point. Ñu xam ni ay jullit lañ, te ay jullit booloo leen suñu borom sant, jàpp ci bu mukk suñu borom gi. Suñ ko defee am texik àdduna, am texik àllaaxira. Waaye yonent bi saa sallam nee nag wala faraxatu ansaabun, tàqale ko mbugal la juróom nit àdduna, juróom nit àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon mbokk taalibe yi, mbokk site internet yi ñuy seetaan ci Moukhaddamatoul TV, ñu ngi fii ci Touba Ngay Ngay ci màggal gàmmu annuel bi nga xam ne ñoo ko fi amal at bu jot, ci jiital waa dëkk bi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp nekk ay murit di ay taalibe. Waaye tey mu mel ne nag dañ fi nekk ak ahlu kafe gi bu soxna maam Issa Mbacké bu Touba Njëgëj ak Ndogondo ak Touba Ndóom. Waaw, ci soxna jiital soxna Oumy Ba nga xam ne moom moo ko jiite, ñuy ndeysaan ak soxna maam soxna Asu Sarr. Ndeysaan ngeen gis leen nii, nii rek lañ koy defee, maanaam dara njur leen lu xidma ngir jëmmi yàlla ji ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Tey ñu ñëwoon fii Ngay Ngay di kii bu am solo ba nga xam ne am solo bi nga xam ne ñoo koy def. Kon suñu yaay dañ lay jox kàddu gi rek di la wax maanaam suñu taxawaay ci bis bi ak li nga xam ne tàmm ngeen di ko def, lan moo leen inspiré ba ngeen di def lu mel nii ci amal ko ci gox bi yëpp.
Di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Rafa. Ñun soxna Maa Issa Mbacke, ku nekk xam na ko ci tund ci réew mi, ndax sunu café gi moo nu ko jox, ndax moo ko doon liggéey, di ko liggéey fépp, mu di ko fa yóbbu. Mu ñëw sampal si nu ko Touba Njëgëj ak Touba Ndour. Ñu di ko ñaanal Yàlla rek, yal na fanam wi gudd ak Seex Muntaxa mi muy liggéey ak ñun ñi ñu ànd koog moom. Dañuy ñuy ñaanal nag mën a yokk ba yëg ko ci barke Seexul Xaddim ak Yaagay FM mi nga xam ne fu ñu teew ñu tase fa ak ñoom, ñu ànd ak ñoom ci saña xóor, ndax saña xóor gi fu ci xew ci ndajem diine ñu ba ci fépp ci saña xóor dañuy ànd tase fa ak ñoom, ñuy segg kafe, ñoom it ñuy yóbbu wax ji fu nekk fa mu war a yegg mu yegg fa. Rafet na, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yal na nu Yàlla teewale ay ati at ñuy daje ci ndaje yi ci barke Seexul Xaddim.